Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Yaa ngi bëgg a àgg ci 70 ans. Looy préparé pour 70 ans yooyu? Boo ci àggee, loo koy préparé? Sa bopp nga ko war a préparé. Mooy léegi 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 li ma laaj pour bu ma àggee 70 ans, nekk mag moo xam ne nii lañ koy yaakaar. Loolu la, foofu laa bëgg a àgg. Waaye àgg 70 ans, ñu naan la góor gi toppal fële, góor gi wattandikul fële, defe naa kenn ci yéen bëggu ko. Kenn ku nekk dafa bëgg bu amee 70 ans fekk mooy yaakaar yi nit ñi, nit ñëpp dañuy daw ci moom di uti. Te loolu ci âge yi ngeen ko mun a amee. Dëgg la, âge yi fi mu nekk, fi ngeen toll neex na, ay xale ngeen, am nañ kattan, am nañ doole, nous sommes libres, mën nañoo wax lu ñu neex, mën nañoo def lu ñu neex. Mais nag loo koy jëndee lan la? Looy jaay lan la? Boo jaayee loolu, looy jot comme pay lan lay doon? Lu jar a xalaat la. Te pay gi dina ñëw, noo mënte mel, pay gi dina ñëw. Boo baaxee, pay gi dina ñëw. Boo sànnee sa bopp itam, pay gi dina ñëw. Bon nag, naa fexe ba nga xam ne bu sama pay ñëwee, ma nekk yaakaaru nit ñi, ma nekk jubluwaayu nit ñi. Am na ay xale yu ñëw ci man barki démb, dañ leen a jàpp, ñu ngi leen tëj, nangam ak nangam, piti patata, coow coow coow, wax yu bëree bëri. May leen dem leen, dinañ leen bàyyi, du dara, du affaire bi du dara, dinañ leen bàyyi. Ñu ne déet, ñun dañoo bëgg a gut. Ma ne ko dem leen, dinañ leen bàyyi, parce que jàppale wuñ leen dara. Duñ leen lii du jàpp, dañ leen a bëgg a calmer rek quoi. Bu ngeen calmer rek, yéen ñëpp di ngeen ñibbi seen kër. Ñu daal ci suba suñu ñëw, ñu ne bàyyi nañ ñu biig. Ma ne ko waxoon naa leen ko, waaye diw mi bàyyiwuñ ko. Ndax lan? Yéen da ngeen di defar seen mouvement ba mu dëgër, benn politicien ñëw war ko jëriñoo ko, bàyyi leen. Bu leen ko nangooti, bu leen nangu politiciens yi war leen pour àgg ci liñ jëm. Te buñ ci àggee rek, fàtte na ñoo waxoon loolu. Comme jaar nañ ci expérience du jeex du xaaj, jaar nañ ci expérience du jeex du xaaj. Dinaa def nii, dinaa def nii, kii baaxut. Boo demee mel ni moom. Parce que lan? Amuñ ay xale yu leen contrôler, amuñ peuple bu leen contrôler. Ñun peuple bi yëpp dañoo wëccandiku rek, ku ñëw rek wax ñu, ñu ne waaw, nii la, nii la, tàccu. Buñ tàccoo, ñu dem àgg, c'est fini, fàtte nañ leen doon wax ak nit ñi. Bu ko defee, bu leen nangu nekk ay fas yoo xam ne politiciens yi dañuy ñëw rek war leen, def leen def loo leen lu leen neex, xeex loo leen, ñu tëj leen et tout. Bu leen ko nangu, parce que ñoom dañ leen a bëgg a war rek. Buñ àggee, duñ leen jox sax lu ngeen lekk. Bu leen nangu loolu. Nekk leen ay xale yoo xam ne da ngeen am programme. Dañoo bëgg a tabax, dañoo bëgg a defar suñu réew, dañoo bëgg a jàppalanteeg suñuy autorité, parce que autorités yi nekkuñ fi pour lor ñu, mais dañ fee nekk ñoom tamit pour dimbale. Waaye du ñoom kese kese ñoo mën. Alors fokk ñu jàppale leen, ñun ñëpp ñoo ànd jàppale pour tabax suñ réew. Mën nañ ko am. Te loolu yëpp ci jamono bii la. Ñun ñëpp nañ ànd yeewu bu baax a baax, ba bu ñu politiciens yi def ay fas yoo xam ne dañuy laxaab rek di dawal, bu ñu àggee rek dal di bàyyi fas yu mu dem, ñu dugg seeni palais ñoom, ñun ñu nekk fi naan waaw, ñoom ñoo ko. Nañ jàngaat bu baax, nañ amaat xam-xam bu baax, nañ seetlu bu baax ci jamono ji, ndax ëllëg ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy contrôler seen réew, dañuy contrôler seen gouvernement, ñoom tamit seen gouvernement contrôler leen. Mais suñ defut noonu, dañ fi nekk di xuloo, di xuloo, di rayante, politiciens yi war ñu ci seen kaw, di ñu delloo ci mbedd mi. Yooyu yëpp defuñ ko pour dara, defuñ ko pour dara. Lu mooy rek ñoo ngi fii te dañoo ba bëgg a àgg ca palais ba. Yéenay samay fas, yéen lay war a àgg ci. Bu ko defee nag, indi leen wax yoo xam ne wax yu rëy la, di leen indil ay théories yoo xam ne Karl Marx, Molière, ainsi de suite. Ni yoon passé nañ bu yàgg yàgg. Ñun tey lañ, tey jii la, léegi la pour ñun, léegi la. Naka la ñuy añee, naka la ñuy reeree, naka la ñuy ndekkee, naka la ñuy amee suñ doom yi ci suñ kër duñ xiif, naka la ñuy yaakaare suñ set yi ëllëg itam duñ xiif. Loolu ñoo ko mun a xeexal suñ bopp pour am ko. Te ci jamono bii lañ koy xeexee, jamono bii ngeen toll ci ngeen koy xeex. Ñiy jàng nañ jàng mu dëggu, ñiy liggéey nañ liggéey mu dëggu, te liggéey buñ ko emale fenn.
Te liggéey nag bu ci gën a mun a jëriñ doomu aadama mooy mbay, mooy mbay. Ndax réew sans mbay, économie gam du taxaw. Bu mbay mi dëgëree, économie gam taxaw. Donc bon, ñun ñëpp war nañoo sawaraat pour suñu réew, taxawaatal ko, yëkkatiwaatal, yëkkatiwaat ko. Waaye buñ nax suñ bopp, foog ne àgg nañ, mais àggaguñ fenn, àggaguñ fenn. Lii waa ji ubbee waxam, il faut ñu am jikko yu kawe. Jikko yu kawe boo ko amut, doo mun a tabax dara. Boo amee jikko yu kawe nag, lu nekk mën nga koo tabax. Yal nañu Yàlla may jikko yu kawe yooyu. Yal na Yàlla màggal leen ci karaama, ci izzatu nafs, ci alxirs ala zaat wal xirs ala dawlatak. Fonk sa réew, bëgg sa réew, xam sa réew, vous voyez, te duñ ko fonkoo fonk yoo xam ne dañ koy dégg ci théorie yeeg politiciens yeeg yooyu. Non, politiciens yi su fekkoon ne bëgg nañ seen réew, bon xale yi duñ dem, duñ génn réew mi di dem feneen. Dañ leen bàyyi lu leen fi téye, dañ leen yoon woo xam ne ci la ñuy toog pour seen biir réew. Waaye boo fekkee bëgg nga sa réew, mais sa xale, sa doom bëggul sa réew, bon ana bëgg réew ma? Bon ana patriotisme? Wax rek la, ay wax rek la. Pour war ñu rek, dawal ñu ba àgg fi njëm rek la. Alors foog loolu yëpp ñu bàyyi ci suñu xel bu baax a baax a baax a baax, di ko xelaat, di jéem a góorgóorlu, di jéem a soppi, bëgg a soppi, bëgg a góorgóorlu, bëgg a def lu nekk. Cela veut dire que da ngay xuloog sa gouvernement, wala da ngay contre sa gouvernement, wala da ngay contre sa président. Président kenn waru koo contre, parce que Yàlla ko fa teg. Bu élection jotee, da nga ko bëgg a wàccee, demal ka wootee wàcc ko pour mu wàcc, jeex na, c'est tout. Loolu rek la. Mais lu dul loolu rek mënoo ko wàccee. May nañ ko, nee nañ ko toog fi diire bi, diire boobu mënuñ koo wàccee. Élection moo ñëw rek ñu dem wàccee ko. Gannaaw moo fi nekk nag, mooy buur di bum mi. Alors il faut ñu am ak moom jàmm, ndax mu mën a liggéey liggéey boo xam ne dina delloo njëriñ ci nit ñi. Jàngaat leen seen bopp bu baax, jàngaat leen seen réew bu baax, jàngaat leen seen société itam bu baax a baax. Nga xam ndax ñi daan wax, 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 wax politique, coow, coow, coow ba àgg ba nekk palais ba, nekk fa lu la neex, lu nekk fa lu neex peuple bi bay wàcce la. Boo seetee, waaw, man lu ma def suma gannaaw? Zéro, zéro, dara. 70, 63 ans d'indépendance, Sénégal benn capitale la am te pareegut. Kaolack gi capitale la woon ci jamono colon yi, mais léegi Kaolack fu nekk nii, ouf, effacé nañ ko. Donc bon, dañuy wax rek mais defuñ dara. Loolu nag yéen ci seen bopp yéenay bàyyi seen xel ñii di ñuy wax, di ñu xeexloo ci mbedd mi, di ñu reyloo nit ñi ci mbedd mi. Alors pour lan? Pour lan? Te gisuñ lu ko jar. Yal na Yàlla dimbale leen, dimbale ñu ñun ñëpp, taxawu ñu ñun ñëpp, ñu taxawal suñu réew, ñu samp suñu réew, ànd ak suñu gouvernement ak suñu autorité, dimbale leen, ñaanal leen. Alkaati bi ci mbedd mi danga ko war a ñaanal, parce que yow la fa nekkal. Gendarmerie bi, douanier bi, d'accord, léeg-léeg ñu def yoo xam ne di nga mer, waaye nag terewul yow la fa nekkal. Vous voyez, loolu yëpp mi ngi fi. Waaye ñun ñoo war a yeewu pour comprendre situation bi lan la ak ñan ñoo ko mën a defar. Ñun peuple bi ànd ak suñu gouvernement ñoo mën a defar suñu réew. Mais bu peuple bi nekkee fële di xuloo, di saaga, di sànni xeer, waxtu wu nekk rek xuloo rek ngay dégg. Mais pourquoi? Ak kañ? Ak kañ ngay defar? Kañ ngay defar? Bu ma amee suma discours bu ñor, ñëw dajale xale yi, discours leen, tàngal seen xol yi, yëkkati seen deret yi. Allez, dañ leen dem, marchons-nous. Ñu jiital la, nga doo dem sax yow, yéen génn leen marche rek. Te c'est pas alkaati yi ñu xeex leen, ngeen xeex, gaañante, reyante, fekk ñoom ñu ngi ca seeni, duñ fekkee xeex boobu. Alors pourquoi? Il faut ñu jàng, il faut ñu am xam-xam, il faut ñu yeewu, il faut ñu yëg luñ mën. Peuple mën na lu nekk, waaye bu ko sànnee lu nekk ko mën. Yal nañu Yàlla dimbale, yal na Yàlla taxawuñu, yal na Yàlla taxawu Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal. Wa shukran lakum ala ma raaytu wa shahadtu. Xaqiqa, ñi doon fecc fii xaw nañ maa jógloo ma yóbbu fecc ànd ak ñoom. Waaw.
Waaye ñu naan xalifa bi dafay fecc waay. Ah, waaye man duma xalifa, man xaadimul ummati la. Uridu an akuna xaadiman lil ummati. Te loolu bàyyi moo ma ko ñaanal. Lettre bi ma mujj bind daf ma wax ne wa asalullaha tabaraka wa taala an takuna nafan lil ummati, an takuna nafan lil ummati. Ah, donc man xaadimul ummati la, waaye duma xalifa. Xalifa yi ñu ngi noos, ñu ngi ah, man duma xalifa, man xalifa xaadimul umma. Moo tax dawuma umma bi, maa ngi dugganteeg ñoom, maa ngi jaxasoog ñoom, maa ngi ànd ak ñoom, ñu bokk situation yëpp. Te defuma ko pour ñu bëgg ma wala ñu nax ma wala ma nax leen. Ah, defuma ko pour loolu. Dama koy def parce que nit dafa war a mat nit, nit dafa war a am karaama, nit dafa war a yëkkatiku. Te ni nga ko bëggalee sa bopp, noonu nga ko war a bëggalee keneen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.